Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Bismillahi rahmaani rahim. Nu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci ki ko gënal ci mboolem lu mu am, muy Seydina Limaam, di ñaan Yàlla yokk ay leeram ak njabootam gi yëpp, te maam Seydi alayhi salaam nekk ci bopp bi, di ñaanal bépp néew islaam, xaasatan saxaaba Seydina Limaamu yi ci diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñi ngi jël ay nuyoo yu tedd di ko teg ci loxol sunu sang bu baax bu tedd bi toog, muy Serigne Cheikh, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko xéewal ak sutura. Di nuyu njabootuk Seydina Limaamu gi nekk sunu biir yëpp, ñi nu gis ak ñi nu gisul, waaye di nuyu imaam yi fi teew, di nuyu sunu wayjur, sama papa, sama xarit, sama soppe, muy Baye Amar, sunu baay Mouhamadou Laay, taawu Serigne Ablaye, sunu papa Ismaïla Laay ak waa soppee Jàmmalaay ayam New York. Yaakaar naa man xam ngeen ni kenn ci gaa yi rek fu mu teew amatuma fa kàddu, muy Ibulaay mi. Ala rawatina ñaari muxaddam yii séq ñu, wax dëgg Yàlla daanika li insha Allah du bëri. Am jëmma joo xamante ni nag dama bëgg ñëpp bàyyi ko xel, muy Oustaz Ahmed mi toog, di ñaanal sunu wayjur bi fi toogoon léegi, sëñ Adama, Yàlla defal ko jàmm xéewal. Wax na lu am solo, ñun duñ ci yàgg incha Allah. Lenn rek la ñuy wax ak di ko bàyyiloo xel nit ñi, muy ci weeru koor lan ne. Am na ñoo xamante ni bu koor ñëwee, Oustaz, ñoom danoo yaakaar ni bu leen neexee woor, bu leen neexee duñ woor. Am ñoo xamante ni buñ wooree ba ci digg bi seetlu ni seeni yaram mi ngi commencé jeex, ñu arrêté. Ñi ñi daal ñoom koor bu leen neexee woor, bu leen neexee duñ woor. Mu mel ni kon comprendre ñu li Yàlla di wax. Ñi ngi ñaanal monsieur le maire di sunu soppe. Yàlla benn aaya la wax, sëriñ bi: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min xablikum laallakum tattaquun. Ñun waaxulaay nañ ci bàyyi xel aaya bi. Yàlla dafa am nu muy wootee, muy yaawu ni daawul alaama ak yaawu ni daawul karaama. Yaawu ni daawul alaama moom la daan oowee yonent yi fi jiitu woon, lu ci mel ni yaa Nuux mi ngi ci alquran, yaa Ibrahim mi ngi ci alquran, waaye yaa Muhammad doo ko fekk ci alquran mukk, ndax cër bi mu ko joxoon. Saas loolu mooy yaawu ni daawul alaama. Waaye yaawu ni daawul karaama nag moom la daan oowee soppeem, xaritam bi nga xamante ni moo tëdd fii, muy xayru xalxulaay, lu ci mel ni yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal mudassir, ndax cër bi mu ko joxoon. Yàlla nee na yéen ñi gëm nag, kutiba alaykum siyaam, man maa farataal ci yéen koor, kama kutiba ala lazina min xablikum laallakum tattaquun, comme ni ma ko farataalee si ñi leen fi jiitu woon. Waaye laallakum tattaquun bi moo ci am solo, amaana ngeen jële si koor googu ragal Yàlla. Seetlu bu ndaw rek bi may bëgg ñu def ka ci ma jox ustaas yi mooy da ngay xool ustaas démb Seydina Mandione, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ban ka laajee lan mooy islaam, dafa ni Yàlla daal ci juróomi mbir la ko tënk. Bi si njëkk baatu seede la, pas-pas la, boo ko xasee ba def jeex na, mais yeneen yi des yëpp da nga koy pratiquer. Benn bi mu amoon ci taxawaay tàmbalee ko diineem, beneen bi moom la mujj def tàggatoo ko, kon des na ñaar. Su ma nee bi njëkk mooy julli. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam démb da doon julli ba tànk yi neew yi. Bés doom ji walla soxna si naan kaan bàyyi, ndax Yàlla teggilu la mboolem say bakkaar, lan moo fi jar coono yi? Mu ni afala akunu abdan shakura, ndax du ma nekk jaam buy sant. Yonent bi dem ba loolu metti, mu yëkki benn tànk bi. Yàlla pour teggil ko yooyu la mettit, bokk na sa aaya ba mu wàcce muy taaxa Ma anzalna alayka alquran li tashqa. Gaa yi nee nañ Taaha turu yonent bi la, dëgg la, waaye sam pap baay am Taaha dina firi dëggal sa tànk bi. Ma anzalna alayka alquran li tashqa, wàcce wunu alquran ngir sonal la. Dafa am maxaama boo bëggoon yegg rek, te maxaama bi mooy ñëw tëdd fii jàmmalaay. Kon yonent bi démb amoon na ay jeexital ci julli, waaye mu tàggatoo aj màkk, du ma si dugg ndax taxu ñoo jug. Waaye mu des ñaar, muy woor weeru koor. Comme que démb si julli la amoon ay jeexital ba Yàlla ni ko dëggal sa tànk bi. Waa léegi bu ñëwaatee fii nii, ban jeexital la war a am ci koor? Ñun waa axlulaay ñu war cee bàyyi xel. Mooy Seydina Limaamu Maam Mbay sa maam, dundam gi yëpp koor la. Bay lay xiiful bay yaram wi, biir bi di laalanteeg ginnaaw gi. Ñu ne ko waa sang bi, lan moo fi jar xiif gi? Mu ni sama xiif gi jënde naa ko seen regguk àllaaxira. Moom rek laa mës a dégg mu wax ko ci àdduna. Seydina Limaamu moo woor ba koor gi xaaj, mu oo ñëpp. Moo tax ma bëgg ñu bàyyi xel bërëb bi. Bi mu oowee ñëpp, mu mel ni sang bi dan ni ko looy doye nit ñi. Si bis boobu li ci xew dafa bëri, mais li ma ci gën a intéressé mooy ba Jibril ñëwee ni ko lan mooy sa sëngéem, lan mooy sa métit xayru xalxilaay? Mu ni ko sama xeet. Bàyyi laay fii si jàmmalaay la mës a taxaw ni sama xeet wépp Yàlla goreel na leen, muy door a am xel mu dal. Wallahi temps bi, jaajëf laay waxtaan temps bi.
Limaamu yaay Rasulullaay.
Jaajëf si.
Limaamu yaay Rasulullaay alayhi salaam yoneen nga.
Temps bi dimbali ma rek li laay war a suuli. Jërëjëf. Xoolal kon bërëb bii nan lan koy bàyyee xel. Moom ba muy dem di gàddaay la jaar fii ni mag ñi ndax gisu leen taaxu wurus bi. Gaay naan kaan waaye sang bi looy wax? Ma ni laa yéen a gàtt gis-gis. Fekk boobu bërëbam bii lay wax. Mu ni ndax gisu leen taaxu xaalis bi? Ndekete boobu bërëbu Seydina Mandione lay wax. Daal di continuer dem, mais ñëwaat. Ba mu ñëwaatee ñu xatal ka alxuraan xaacu ni waxaalu inna tabi'u daa maaka. Yàllaa nga naan rasulilaay gaa yi ña nga naan ay bu ngeen toppee njub gi muy Mahdiyu ànd ak moom nu taxattaf min ardina. Nee nan sa rasulilaay lay wax, dëgg la de. Nu taxattaf min ardina, dinañ leen génne. Démb rasulillahi dafa gàddaay, waaye fii dañ ni ko génn lu ñuy suuf. Nu taxattaf min ardina. Yàlla ni ah awalam nu makkina lahum xaraman aminan. Yàlla ni ndax ñun dëkkalul leen woon si dëkk bu am sécurité bi? Gaa yi ni Màkk la, dëgg la kay. Libaas ñag ni leen Màkk la, waaye la woon fa Màkk ak Médine bul way ñu ngi ko boole jàmmalaay.
Malaay ba suuf yëngoo leeri jabeel yaa tourné way ca saw.
Lan moo lay wan ni fii la?
Ba suuf yëngoo leeru jabeel yaa tourné way ca saw ba. Ba suuf yëngoo leeru jabeel yaa tourné way ca saw ba.
Yàlla ni yujba kullu ilayhi samaraat kullu shay'in risqan min ladunna. Yàlla nee na bërëb ba danañ ko meññal bépp xeetu meññenteef. Meññent bi gën ci meññent yi mooy xayru xalxulaay, mooy Seydina Limaamu. Moo tax wa rawdatuhu riyaadun lil jinaani fa yaa busra liman zaaral imam. Bul way bërëbam bi bërëb la si bërëbu àjjana yi. Kon ku fiy ñëw war nga bàyyi xel sab set, ku fiy ñëw war nga bàyyi xel sab solin, ku fiy ñëw waroo takk sa gerefaas, ku fiy ñëw waroo fi dugal ay xef, ku fiy ñëw waroo fi dugal yenn yi, ndax ki fi tëdd moo gën ci lu Yàlla bind. Loolu naka ñëpp bàyyi xel. Waaye nan la koor jeexee amee jeex tab si moom ba mu mujjël ko fii si dernière dundam, parce que fële démb julli ak aj la tàggatoowe. Fii nag moom sallallahu alayhi wa sallam bu mi ngi tàggatoowe koor. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.